Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci sang bu tedd bi, yonent bu tedd bi, sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu téléspectateur u Tawhid TV yëpp, fu waay mën a nekk ci àddina bi di ñu seetaan, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm ju ànd ak sutura ak xéewal, di nuyu kilifa diine, di nuyu kilifa aada, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi toog di ñu seetaan. Ñu dellusiwaat seen émission Bootaay. Macha Allah, ni ñu koy defee altine bu ne, bu nit ñi reeree ba pare, tey noonu nañ leen koy defal. Ah, ñu dalal fi nag ay nit ñu am maanaa, macha Allah, ñoo xam ne ñu sori ci sama xol. Tey nag ma dalal fi sama yaay, soxna Adja Abibatu Ba, macha Allah, ba Pulo Jéeri, sama yaayu bopp. Yaay booy, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox kàddu gi, di la bàyyi nga nuyoo ak téléspectateur u Tawhid TV yi nga xam ne yëpp ñu ngi toog di seetaan seen émission Bootaay.
Bismillahi rahmaani. Ba ma sante Yàlla, ma julli ci Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Sang-sang yi, borom barrière or bi. May nuyu waa Tawxiif géeg, di nuyu tamit ki ma bokkal plateau bi, muy sama doom di Awa Camara, di nuyu tamit sunu góor Ibra Cuun.
Cuun Maam Jaara.
Mu Maam Jaara.
Waaw kay.
May nuyoo di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ak ña ma bàyyi ci kër ga, di samay sët ak samay doom, ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Jërëjëf, jërëjëf yaay booy Bapulo Jéeri, ñu ngi lay fay nuyoo, macha Allah, sama yaay jongoma. Ah, ñoo ngi lay fay bu baax. Dalal keneen kam, macha Allah, koo xam ne sama càmmiñ la, sama xarit, sama combattant de guerre.
Waaw, dëgg la.
Waaw, Baye Ibra Cuun Maam Jaara. Ah, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la jox kàddu gi, di la bàyyi nga nuyoo téléspectateurs yi ñuy seetaan.
Jërëjëf soxna Awa, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di bég lool ci jotaay tey bii nga xam ni ci yow la jóge. Ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan sunu borom mu defal leen tawfiix te defal ñu ko, defal ko bépp jullit.
Allahumma amin.
Di ñuy mboolem téléspectateurs yi jàkkaarloo ñun saa su ne ñuy seetaan, waaye di ñaanal Sëriñ Muntaxa Sëñ Basiiru Mbàkke, sunu yaakaar tey ëllëg, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye noonu lañ koy ñaanal mboolem kilifa diine yëpp. Di ñaanal, di nuyu tamit mboolem kilifa aada yi, ñi ko dale ci kaw ba ci suuf. Fàttewuñu ñu kenn, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu mbokk mii di soxna Abi. Noo ngi lay siyaar bu baax. Waaw, di sant sunu borom bu baax ci ànd bi ñu ànd ak yéen ci liggéey bi. Di ñaan sunu borom mu defal na ci jàmm ak tawféex. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam.
Jërëjëf Baye Ibra, jërëjëf. Yow tam ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax. Ah, ni ñu koy defee saa su ne rek, ñu fekk ñi nga xam ne Yàlla leen teg tawat, ñu nekk ci lal hôpital yi, ñu ngi leen di ñaanal wér, Yàlla delloo leen seen sago. Ñi tawat ne ci biir kër yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada, fépp fu waay mën a nekk, képp ku am luy aajo, Yàlla na ko Yàlla saafara ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, di leen wax nag ne ñëwaat nañ ci seen émission Bootaay. Ni ñu koy defee saa su ne rek, dañuy dem si régie jëli suñu élément. Bu ñu ñëwee nag, del si plateau bi, gën koo mën a waxtaane.
Ndax mag ñi dañ daan wax bootee gannaaw, wàccee kanam. Loolu soo ko déggee, loolu mooy xale bi nga xamante ne dafa juddu nekk liir, ñu war koo boot. Ndax ci jamono yu njëkk yi, ci maam yi, bootaay dafa amoon, dafa nekkoon lu am solo, loo xamante ne culture la boo xamante ne dafa am solo, day aar xale. Waaw, ba tax na bu nit amaan, bu nit ëmbaan ba wasin ak jàmm ak salaam, su amee doom dañ koy wutal sëru dënk, wutal ko mbootu. Mbootu mooy sër bu weex bi ñuy ñëw, mooy sër bu weex bi ñuy ñëw pour xale bi ñu ko koy boote, te gàllaaj la sax ci xale bi. Waaw, loolu daal, loolu mooy mbootu, te loolu tamit defe naa mooy bootaay. Waaw, bu njëkk bi nag, wax dëgg Yàlla, gisoon nañ ne mag ñi dañ daan boot ba mu rafet. Waaw, jeeg ju ndaw ji tamit bu ñu amee doom, boot ba mu rafet, rogganti seen doom. Waaw, ñu mag ñi naan bootee bootee ginnaaw, wàccee kanam. Te boot bi sax dafa am nu mu daan demee. Balaa ngay bootu, ci yenn famille yi, da ngay dem ñu bootal la. Waaw, da ngay dem ñu bootal la. Même bu fekkee demoo ñu bootal la sax, ci sa biir kër am na nu ñuy boote xale. Xale du juddu rek ñu war ko boot rek nga jël ko boote ko noonu. Déedéet, am na ay léemuwaay yu ñu ciy def yoo xamante ne noonu lañ dañ koy defal xale bi balaa ñu koy boot. Su ko defee, liñ ci gënoon a taamu tamit mooy soo koy bootal, nga bootal ko xale boo xamante ne am na rakk ba pare, am na tofo, nga bootal ko ko, parce que dañuy gaan gaan kooku ko boot, ndax yeneen ak yeneen doom ak yeneen doom topp ci. Waaw, moo tax bootaay daal dafa nekk lu am solo, te aada bu am solo la, wax dëgg Yàlla. Te xeet yëpp di ko def nag, Haalpulaar yeeg, séeréer yeeg, joolaa yeeg, ñoom ñëpp daal, ku ci nekk daal am nga sa nooy boote sa doom. Waaw, mbootu mi ñuy bootee xale bi, da ngay xool ne sër bu weex lay doon, malikaan bu weex lay doon.
Te soo xoolee dañ koy defal ñeenti tànk yoo xamante ne ci ngay mën a teg xale bi sa ginnaaw, boot ko boot bu baax, nga takk ci kaw, takk ci suuf, ba nga xamante ne xale bi du wàcc, day tegu bu baax ci sa diggu ginnaaw. Te lépp lu nga xamante ne mi ngi ñëw war a faagaagal xale bi wala dal ci seen kaw, du dal ci xale bi, parce que xale bi protégé nga ko, yaa ngi ko boot ci ginnaaw. Kon amul bët su ñëwee du ko gis, du ko dal. Li ñuy wax ngelawu seytaane yeeg yooyu yëpp, comme yaa ngi ko boot mu nekk sa ginnaaw, loolu da koy aar. Moo tax daal mbootu dafa nekk lu am solo. Am na tamit ñoo xamante ne ci seen biir mbootu sax daan nañ ci def benn gàllaaj ci biir mbootu bi di ko bootee xale bi. Mbootu daal lu ñu fonk la. Ba tax na mbootu mi da nga ko daan surveiller bu baax a baax a baax. Soo bootee sa doom, soo ñëwaatee dindi sa mbootu. Mbootu kenn du ko tëral ak xale. Xale soo ñëwee di ko tëral, da ngay dindi mbootu mi, rocc ko ndànk, tëral ko sans nga tëralaale ko mbootu mi. Waaw, lem sa mbootu ba mu baax, denc, di ko fóot ba mu set, di ko paase, di ko boote sa doom. Gàllaaj la daal pour xale. Soo gisee tur boobu ñu méngale ko ak mbootaay, mooy mbootaay tamit da nga jiite ay kuréel, mooy maanaam kuréelu jigéen. Ñu tuddee ko comme mbootaay, mooy nga boot leen. Waaw, nga boot leen boot boo xamante ne dafa mucc ayib, boot bu am solo, boot leen ci fulla ak fayda ak ci dëgg ak dëggu. Waaw, ba tax na mbootaay yi soo ko xoolee, jigéen ñi ciy nekk dañuy di nekk ay jigéen yu dëggu, ay jigéen yu jàmbaare, ay jigéen yu maandu, ay jigéen yoo xamante ne daan seen doole rek a leen tax a jóg. Waaw, di ci ñaq, di ci jëriñu. Waaw, loolu daal bokk na ci mbootaay. Waaw, di fa wax seen waxtaan ay seen soxla yu am solo, di fa gindikonte, di fa yeetante ci seen biir. Waaw, ba ci wàllu mbirum sëy yi sax am na mbootaay yoo xamante ne wax dëgg Yàlla soo si bokkee, dinañ ci waxtaan waxtaan yu am solo. Nan la ñuy toogee ci biir kër ga, nan la nit di nekkee ak goroom, nan la nit di nekkee ak borom këram, nan la nit di nekkee ak ay njëkkeem, ak ay ñi nga xamante ne ñooy say rakku jëkkër yu góor ak yëpp, nooy nekkee ak ñoom ci biir kër. Mbootaay yu bari léegi macha Allah dañoo évoluer, yooyu yëpp dañ ciy waxtaan. Di waxtaan tamit ci wàllu wërgu yaram. Waaw, waxtaan ci seen biir ci wàllu wërgu yaram. Ba tax na tey jigéen ñi ñu ci bëri, ku ci gis loo xamante ne jaaxal na la ci sa wàllu yaram, dangay daal di dem ci dispensaire bi la gën a jógee nga seet sa bopp. Ndax mbootaay yu bëri tey bàjjenu gox yi dañ leen di fréquenter, di fa dem di waxtaan ak ñoom, di leen defal ay waxtaan. Waaw, lu mel ni ci wàllu sëy, lu mel ni ci wàllu ëmb, lu mel ni ci wàllu wasin, lu mel ni ci wàllu nàmpal, lu mel ni ci wàllu ñàkk xale yi. Yooyu yëpp ñun dañuy dem tey ci yaay yi di waxtaan ak ñoom. Di waxtaan ak ñoom tamit ci wàllu toggu xale yi, muy démonstration culinaire yi nga xamante ne yenn saa yi dañ leen koy won pour ñu mën a toppatoo seen ay doom ci seen biir kër, pour ñu bañ a am malnutrition.
Macha Allah, kàddu yi rafet na, kontaan nañu lool, di kontaan bu baax a baax, di jël nuyoo bi nag di ko teg ci sama loxo wujju, sama maam Adja Ndeye Fatou Diallo, présidente des Bajenu Gox du Sénégal. Macha Allah, macha Allah, seen kàddu yi rafet na. Baye Ibra, dégg nga li Badiane Amina wax ci mbirum bootaay?
Waaw, dégg naa ko. Li mu wax am na solo. Maanaam li mu wax ci kër surtout. Xale buy doog a juddu na, bu demee ba war a wàcc, nañ ko war a boote. Foofee dafa laaj ñaan, ñaan dafa am. Man ñu bari dama leen di wàccee ci sunu famille. Xale yu ci bari bu ñuy wàcc man la ñuy woo.
Maanaam da ngay feral.
Bu ñuy feral.
Waaw.
Wala boot nga wax.
Buñ ko boo ci wax rek.
Koy boot.
Léegi xam nga xale bi da nga koy boot.
Waaw.
Bala ñoo dem ci fer gi na nañ ko boot ba pare.
Waaw, bu ñu koy boot dañuy léemu gannaaw gi.
Waaw.
Bu dee ci ñun la, ñun sunu xeet.
Waaw.
Dafa am dañuy wut, dañuy jënd dugub, jënd mboq, jaxase ko. Maanaam dugub yoo xam ni soq nañ ko ba nekk, mën na koo nekk ndax mu gën a neex a jëfandikoo, ak mboq moo xam ne soq nañ ko ba mu nëpp, ñu boole leen. Def ci kii bi ak guro gu weex, ak guro yu weex ak guro yu xonq. Ñu boole ko, bu ko defee bu dikkee ñu fekk ñaw na mboote mi ba pare.
Waaw.
Li ci ëpp sax sëri dënk bu bees lañ koy boote. Bu ñu indee, bu ñëwee yaay ji bu ñëwee day sëgg, ñu ñaan ci gannaaw gi. Su ñaanee ci gannaaw gi, nga yëkkati doom ji teg ko ci gannaaw gi, mu takk ko. Su paree day yanu layu bi. Parce que layu bi day am mbiskit.
Layu bi def dugub ji Ak mboq bi, tàngal ak mbiskit
ak tàngal. ak mbiskit. Parce que tàngal bi su bootee rek ci ñun, su bootee rek day génn, xale yi muy dajeel.
Waaw.
Mu sarax leen mbiskit mi ak tàngal ji. Léegi dugub ji nag su paree mu dajale ko def ko ci mbuus, su génnee dana am ñu ko soxla. Da koy sarxe.
Mu sarax leen ko.
Waaw, yooyu ñun loolu la ñuy bootee.
Depuis sunuy maam ba léegi. Bu ko defee nag la ci des nag ñu teg ko ci loxo Yàlla.
Dëgg la.
Mais léegi li ma gis léegi ci mbedd yi, lu ci ëpp sax ci mbedd yi nga koy gis. Loolu man doyuma, loolu baaxul. Moo tax xale mën na cee jële feebar. Mën na cee jëlee ni ko soxna si waxee, ngelawal seytaane wala dara. Ndax dox naa ba gis kuy boot doomam ci digg biiram, kanamu biiram.
Waaw.
Bàyyi gannaaw ga.
Kangourou.
Te gannaaw mooy sàmm. Yaa ko waxal sa bopp, kangourou. Xam nga kangourou moom Mala la.
mala la. Waaw, te moom bu sàmm bu bootee ci biir sax day xaw a sëgg nii.
Waaw.
Léegi doom ji yow mën nga koo bañ a sax gis.
Waaw.
Mais bu dee ñun moom ay doomu aadama lañ, soo ko bootee lu ñëw danaan fàng jàkkaarloo.
Danaan fàng jàkkaarloo moom. Booy ñëw sa doom la ñuy njëkk a gis. Ñun xoolal kii ni mu bootee. Xam nga ñun dañoo bàyyi yi fi maam yi ba woon, dem wuti tubaab yi. Ñun tubaab yi waruñu leen a xool ci loolu. Ndax bu dul dara sax ñu sàmm suñuy doom. Loo xam ni yow ki nga jur, xam nga ëmb juróom-ñeenti weer dafa metti.
Dafa metti.
Nga xëy bi ngay wasin, yaa ngi ci diggante dund ak dee.
Wallaay, wallaay.
Ndax balankaar bañ lay teg rek mooy balankaar bi ñuy teg néew.
Wallaay, dëgg la.
Kon kooku suñu borom rek moo lay muccal foofu nga mucc. Xoolal loolu ak li nga daj ci xale boobu, nga mu judd nga di ko sàggane, bu ko foyee. Te loolu jaay sa doom la. Ndax lu ne mën na ko cee dal ci boo saafantalee la nga xam ne moom la fi mag ña ba woon. Waaw, lu ne mën na ko cee dal. Moo tax dañoo war a delloo si démb. Ndax ñun loolu moo ñun loolu la ñu boote. Loolu la ñu bootee suñu waajur yi. Suñu waajur yi tamit bi ñuy dem loolu la ñu xamal. Waaw, képp ku ci fonk aada ak cosaan, maanaam doo réer. Lu ci ëpp bokk doo réer, doo dellu gannaaw. Waaye ba ñu jógee àll ba ba léegi daal, man gis naa yoo xam ne ci capital bi, xaw ma dañu koo indaale, xaw ma dana ñi ñu fekk ñoo koy def.
Est-ce que wàccul ñëw fekk si ñu moom?
Waaw, loolu laa yaakaar nag.
Waaw, dama parce que nit dana dafa jël avion.
Waaw, ñi jël tubaab yee ko indi.
Waaw.
Mën naa nekk. Waaye itam nag ñun tubaab yi, ñun waruñoo roy seeni maam.
Déedéet.
Ñun suñu bopp lañu war a roy.
Dëgg Yàlla.
Loolu mooy li tax ñu mucc. Soxna Awa daal, nañ delloo si fi mag ña. Lii soxna Aminta Lo bàjjenu gox wax léegi. Nañ delloo si loolu. Ku ci am sa doom te bëgg mu gudd fan, wér, màgg, barkeel. Te itam nag dëgg la, ak dund bu àpp ba ñëwee, bu fa mu war a jeexe bu agsee, kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
Waaye nag gudd fan tamit des na ko sabablu. Da nga koy ñaan Yàlla ba pare di ko sabablu. Soo ko defee moytu lu bari, suñu borom mën na laa may na nga ko bëggee.
Nga mucc.
Soxna Awa, nga mucc.
Jërëjëf Baye Ibra. Ma tourné ki sama yaay Abibatu. Yaay booy, yaa ngi dégg li temps Aminta wax si bàjjan, li mu wax si bootaay.
Dëgg la.
Du dëgg?
Li bàjjan wax day dëgg. Waaye man fi ma koy teg sama doom Awa, léegi ñun jigéen ñi sax laay wax. Dañu bàyyi démb. Te bu ñuy wax tey démb a tax.
Wallaay.
Te démb am solo lool nag. Man dama naan ñun ñuy jeeg, ay jeeg ci biir kër, ñun ñoo démissionné. Dañoo démissionné ci suñuy njaboot. Démissionné bi nag mooy lan? Ñàkk a boot bi. Ndax bu jëkk ba, bu xale musaana judd, li tax bàjjanam di ko utal mboot, di ko utal sër pour ñu boot ko la. Foofu la xale di jaare. Waaye ci kaw boot boobu dafay fekk ndeyam bi mu ñëwee dafa boot ñëpp. Kon su amee doom dina ko boot. Foofu la boot di commencé. Ndax bu nga ñëwee ci kër gi, wàcc ci biir kër gi, gis waa kër gi ni ñuy doxee ak fi ñu teg seen tànk ak ni ñuy doxale, yow mi xale war nga cee xool ba roy ci loolu. Ni nga koy royee mooy lan? Jour biñ la tuddalee sa doom ba pare, buñ la ko joxee, bàjjanam da lay fekk ci kawlal bi mu joxaat la ko.
Waaw.
Nga jël ko joxaat ko yaayam.
Waaw, ngeen bëkkata.
Ngeen bëkkata. Suñu jëlee sa doom jooju ba jox la ko, bu nu toogaatee semaine, am na ñuy toog semaine soog a boot, am na ñuy toog weer soog a boot.
Waaw.
Am ñoo xam ne 15 jours ñu boot. Boot boobu dafa bari aada. Dafa am ñoo xam ne da ngay ñëw ba ci ilimaan bi, mu ñaan ci sa digg ginnaaw, fekk mbootu bi la bàjjanam joxoon, ñawlu nga ko. Ñu def ko quatre parties. Ñu ñëw teg. Bu ñu ñëwee tegal la, jël nga boot, takk ba mu dëgër, jël sa sëru dënk bu baax teg. Dinañuy wax, gis nga bootaay ni mu jekkee ci jigéen.
Dafa rafet.
Dafa rafet. Sama doom dem na Arabie Saoudi, xëy suba boot doomu naar ba. Naar ba képp kuy mbokkam rek woo na la. Ne la xoola Sénégalais yi ni ñuy bootee. Xoola boot bi ni mu rafete. Daal na ko dama la bëggoon a ñaan, su fekkee nangu nga ma di ko def carte postale. Mu ne ko déedéet, du ma ko nangu.
Mu ne ko waaye léegi dama bëgg heure bu ma amatee gan nga boot sama doom.
Ñu gis ko.
Ma wan ñu gis ko.
Dafa
Dafa dem ba naar yi nee na ma yaay dama nekk ci biir kër gi, naar yi dañuy dem ba suñu ñëwee nee na parce que ñoom chaque jour dañuy ñëw sa kër mbokk toog, sooy ñëw da nga ànd ak sa goro, ànd ak famille bi yëpp ñëw. Nee na bu ñu yegsee ñëw daal ne Ndey Rama, nee na Ndey Rama daal jóg, ñu ne ko bootal, nee na mu daal di boot ñëw taxaw, nee na ma appareil bu nekk yaay dina ma photo. Boo waxee ñu ne bootaay dafa rafet.
Rafet.
Waaye ndëgam ñoom ñoo xool bootaay mu rafet, massa ak ñun ñu ci juddoo màgg ci yaroo ci. Nañu dellu siwaat démb. Bu ñu dellu siwaatee démb rek lépp defaru.
Lépp normal.
Li yàqu lépp ñàkk a topp suñu cosaan tamit mi ngi ci.
Ci la bokk.
Te bootaay dafa nekk loo xam ne dana aar sa doom. Dina ko musal ci lépp. Te am na ci ñoo xam ne ñi ngi takk gàllaaj yoo xam ne soo bootu sa doom soo leen rombee mën na jàpp sa doom.
Da koy lor.
Am na ci xale yoo xam ne ci seen jour bi ñu leen njëkkee boot génn leen dara du leen dal. Ndax bootaay digg ginnaaw sàmm la.
Day sàmm.
Mës nga fekkee jaboot ju daanu ba da jaana defe naay?
Déedéet, ba jaaxaan nii.
Ba jaaxaan.
Déedéet, te boot.
Nga boot. Foo mu mënti daanu day tëdde wet.
Day tëddee wet.
Jaral na ko sax moom kanamam yàqu sax, waaye kanamu doomam Digg ginnaaw doomam dara du ci yàqu.
du yàqu. Déedéet.
Boo gisee loolu mu di ko def pour sàmm doomam la. Kon mbootaay dafa am loo xam ne dañ ko war a delloosiwaat te xale yi dañ ko manqué. Nañ ko delloosiwaat di boot suñuy doom, di boot tamit xale yi di ko gis. Waaye tamit bu maam démissionné ni du ma boot ndey boot baay, du ma booti sët, xale ba fa dellusiwaat di xale du ko mën a def.
Dëgg la.
Kon nañ dellusiwaat démb. Démb am na solo trop.
Jërëjëf yaay, kàddu yi am na solo, kontaan nañu bu baax a baax, rëccu wuñ luñ la wooyee fii, macha Allah, bopp la jëri. Baye Ibra, sànq bàjjan Amina dafa wax lu am solo te sama yaay xaw ko junj tuuti.
Waaw.
Maanaam jigéen ji ñëw sëy si ci kër gi, war a boot njaboot gi bala moo am doom. Du dëgg?
Waaw.
Lan moo xew léegi ba loolu amatul? Ndax xale yi léegi koo ci takk rek, xam nga bu njëkk ba dañ la daan muur teg la ci digg ëtt bi.
Waaw.
Waajal la.
Waaw.
Bàjjen ñëw wax, baay biñ la bàyyile, nijaay ji, ñëpp ñëw wax, ñu def dénkaane.
Waaw.
Yenu la yóbbu sa kër goro. Am na ñoo xam ne seen néeg goro lañ leen di wàccee, raame leen.
Waaw.
Nga toog fa di xëy di gis sa goro li muy def. Léegi nag xale yi koo ci takk bu ñu jógee jàkka ja ëmb na valise am aw yoonu appartement am. Est-ce que kooku dina boot kenn?
Xam nga soxna Awa, bu ndénkaan doon tax a mucc, kon sëy du tas. Waaw, bu fekkonte ne ku nu dénk ba muur la nga génn, ñu dugal la ci oto bi nga ànd ak say ñu yóbbu la.
Bàjjan yaag jaam yaag
Bàjjan yaag jaam yaag yëpp lu ne ñu wax ko. Bu doon tax a mucc sëy du tas. Waaye xoolal léegi ñaata sëy la ñuy wax ne ñooy tas ci at mi.
Bari na.
Sëy yi léegi yàggatul.
Bari na.
Xam nga lu tax? Mbëggeel, dama wax ni, damay wax ni toujours ni mbëggeel amatul. Waaw.
Kon lu am?
Ah, ndaxante rek ndax yor na xaalis la ñuy njëkk a wax di.
Ëpp na.
Waaye début bi bu góor dikkee di la seet si, yaayam woo la déy la, moom mbaa yor na dara lu muy liggéey.
Ëpp naa am.
Ko kon sëy amatu fa. Ña ngay calculer sa poche nu mu toll ak noo leen di mën a yore. Maanaam ànd ngir Yàlla, mbëggeel ànd ngir Yàlla dafa am solo ci ñaari doomu aadama yuy ànd. Ànd ngir Yàlla nag bu fekkente ni da ngeen koo def, boo sëyee ci sa kër goro di nga fa toog, doo ni nañ ma wutali appartement. Appartement yee tas sëy yi, parce que da ngay dem ba ki nga xam ne moo lootal appartement bi di la dundal, bu wërsëgam xawee wàññeeku tuuti rek, sa sëy ngay tàmbalee am problème.
Day métti.
Parce que xaalis poche ba nga ko topp woon. Parce que sa yaay nga dégg mu wax ni lu mu yor, lu muy liggéey. Kon bu sax xéewal lu xawee wàññeeku, nga toog ñaari weer yoo xam amoo loo fay appartement, nga am problème. Sëy ba day tas.
Day tas.
Sëyatoo ngir Yàlla. Loolee nag mooy wéy di wéy di wéy ba yàq doomu aadama yi léegi, ba yàq xale yi. Te foofee dong la gone mën a baaxee ci sëy. Mais sa jëkkër boo ko yoree di ko këll-këlee, ndox sax bu la ko ñaanee nga lànk, bu wàccee doo ko nuyu. Bu fekkente ni calal ba da nga koy chantage, jox ma nangam wala tey doo ma jege.
Kooku de du la boot.
Loolu nag foofee la xale di tàmbalee juddoo, foofee lay baaxee, fa lay bonee. Sëy ñetti dooma fay lal, ñetti dooma fay juddoo. Waaw.
Ban ak ban?
Ah, yéen ñaar ngeen ànd am envie sëy. Ngeen foo ci bànneex, nga fexe ba sa borom kër fi nga xam ni moom la tëdd, nga di ko bégal, di ko ba loxo, nga fexe ba jañu foofu, nga sëy ak moom. Doom jeeje dañuy la mag ñi di wax ni su wutee dana am, su wutul dana am.
Dana am.
Am na ñoo xam ne dañuy tëdd seen lal, seen wërsëg fekk leen fa.
Dëgg la.
Dañuy wax naan wërsëg du fekk kenn ci kër, dana fekk nit ci lal. Waaye nag day fekk ndeyam liggéey ko liggéey bu garaaw.
Da ngay nangul baayam. Comme mag ña nañu meloon. Léegi lañ nit ñi tàmbalee yàqu. Waaye bu njëkk bariwul woon ñuy yàqu. Ndax mag ña daan sëy ngir Yàlla, dañoo bëggantu woon ngir Yàlla. Uf seeni njaboot.
Boot goro yeeg njëkk yeeg ñëpp.
Boot goro yi ak doom yeeg njëkk yeeg yëpp.
Rakku jëkkër, jarbaatu jëkkër.
Loo wax ñu daw. Waaye bii yoon soo ko bëggee def sax, sa xarit la ñu la yow da ngay ñàkk fayda, li ngay def ni xewi na. Ah, yow li ngay def ni xewi na, nañ la wuti la appartement, nga dëkk ci sa appartement, yàgg sa jëkkër rek, bu leen kenn déranger, bu ko defee ngeen mën a sëy. Mais nii boo ko defee bu guddee da ngay sonn ba sa jëkkër sax bu la soxlaa wala sax wala du mën a jot ci yow. Loolu moo yàq sëy yi. Ñetti beneen doom buy juddee ci lal ba, buy jëm ca digg lal ba, dana am, waaye bu day wuti.
Dana sonn balaa am.
Waaw, dana sonn, day wuti. Mën naa bañ a sonn sax, waaye day wuti. Bu jugee rek soltaalam dem rek, dana am. Waaye kañu dàq ba ci jëlugu lal ba, ndax yooyu la mu la sant amoo ko, indi woo ko, mënoo ko, mu guddi googu mu soxla la, fexe ba sëy fa ak yow. Kooku mooy sàcc yi, wuyu yeeg agresseurs yi. Ñooñu ñëpp ca lal ba la ñuy juddoo. Boo ci boolee nag lay maye barke ci digg kii bi, ni nga ko waxee léegi, boot njaboot gi amatul. Bu fekkente ne yaayu ku góor gi lu mu la sant nga ne ko waaye mënuma ko, yow yéen lakkale ngeen, nii rek ngeen mel, da ngeen la war a dee bàyyi nu fi. Tàmbali ngaa yàq sa barkey doom.
Dëgg la.
Say doom du ñu barkeel. Parce que fa barke ba war a jóge, sakk nga ko. Parce que ki nga xam ne moo jur sa njaboot, ay waajuram, boo leen ñàkkalee fayda, ñàkkal nga fayda ki jur say doom. Da la wóor ni dootoo ko teg fenn. Bu poosam di jeex nga di ko wan gannaaw. Nga di ko wan gannaaw. Loolu loolu mooy yàq jamono ji.
Àddina bi.
Waaw, loolu daal soxna Awa moom, jigéen ñi war nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Yàq nañu sëy yi, kenn dëkku ci ak say waajur, say kii, say waajuru borom kër.
Goro yi.
Waaw, goro yi. Kenn nanguutu la dëkk ak koro koo wax mu ne dama wuti appartement. Mais ñun fu ñu jëm? Moo tax it sëy bu ci am at daal di tas.
Est-ce que dina ko mat léeg-léeg sax?
Léeg-léeg du ko mat sax. Jigéen ñi taxawaalu bëgg a sëy bari nañu. Waaye nag góor ñi ñemeetuñu, waaye jigéen ñi tamit ñemeetuñu. Kenn ñemeetu la sëy. Kenn ku ne yaa ngi daw sa morom. Waaw, te kuy lekk ba suur di naan ma màndi, faaw moom loo soxla.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon nañu dellu ca mag ña. Nañu sëy ngir Yàlla. Nañu ko def ngir Yàlla. Mag ña dañu daan jaayante. Daaw ñu leen indil xaalis ci can. Dañ daan xëy sa nijaay ni la yow demal jëli doomu diw. Bàjjanam bu mu bokk ak ndey ak baay, sa nijaay ku mu bokk ak ndey ak baay, demal jëli doomam. Wala sax du la xaar yow, day dem jëli ko indi ko ci kër gi.
Indi, waaw, nga ñëw ñu ne may nañ la soxna.
Nga ñëw ñu ne may nañ la soxna kat, mi ngi nii. Te doo sañ a bañ.
Déedéet.
Ñooñee nag ñoo jur ñu barkeel tey.
Macha Allah.
Waaw, sunu mag ñi, ñooñee ñoo leen jur. Dañoo jaayante woon di def lu baax te di ko wax. Seeni goro duñu xiif, duñu mar.
Déedéet, di daw rek.
Waaw, sa jëkkër du xiif, du mar, doo ko poñe. Bu dawee ba ñëw nga may ko ndox mu naan, donte indiwul dara. Waaye fii lañ lay njëkk a laaj mooy mbaa indi nga dara, reer bi da tàkkagul.
Gaz bi jeex na.
Waaw, gaz bi jeex na. Ku courant bi de ñëw na. Dañ lay tiital. Te loo tiital sa jëkkër lu mu tuuti tuuti tuuti, dana feeñ ci sa doom. Nga xam ko, nga ñàkk koo xam. Loo def sa jëkkër lu mu tuuti tuuti tuuti, ci lu metti, loo xam ne yëkkati na xol bi wala tiital na ko, sa doom dana tiit. Te dara, loolu lépp li koy waral nag mooy ëllëg sa doom nekk ak ay nawleem. Sa doom nekk ak ëllëg ay nawleem. Lu mu wax ñu ne du dëgg. Waaw, lu mu wax ñu ne du dëgg. Loolu lu jar a moytu, loolu jigéen a koy liggéey ci kër ga. Jigéen ñi loolu la ñu xamul. Nii góor ñi mel nii ci mbedd mi, kenn ku ne na nga mel. Da ko ki na laam nii ci lay denc wàllu yu xut bu samaan. Ci lay denc ku ne ñaan bala ñoo def mu ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Loolu mooy ndamal jeeg. Loolu la jeeg ji daan xëccoo bu njëkk. Awa, nañu dellu si démb, ni ko soxna Abi mi waxe. Nañ dellu si démb, bu ñu dellu siwul démb, jamono ji day gën a metti.
Metti na de.
Saay-saay si day gën a bari, reykatu nit yi day gën a bari. Du dellu gannaaw. Faw ñu dellu ca la maam ya, la fi maam bàyyi woon. La fi maam bàyyi woon, faw ñu dellu ca. Waaw, jamono ji doog a kii. Waaye nag luy jafe lay doon. Ndax axiru zaman la ñu ne. Ndax nit ñi soppi leen du yomb de.
Du yomb.
Fi mu toll nii, ku leen ni mën naa soppi ne nit ñi, muy ci saayir, muy ci baatin. Ah, du ma ne dara amul. Waaye yombul de.
Jafe na.
Waaye ñi fa Yàlla teg ñuy kilifa diine yi, wax rek la ñu man.
Waaw.
Duñu dóor, duñu saaga, duñu la fekk sa kër naa la defal nangam. Wax rek la ñuy man. Te nit ñi déggatuñu wax léegi de. Dañoo gumba tëx lu.
Kenn déggatu.
Waaw, nit ñi dañoo gumba tëx lu. Kenn ku ne la la arrangé rek ba nga mën a dund. Loola ngay def. Moonte lu mat a segg la. Waaw, ma ni boot daal, bu ñu bëggee nit ñi delloosi, yi fi jëm kanam, ñii di judd nii, ñëw nii, mën a taxaw fu wóor, fu wér, mën a tekki, mën a liggéey, mën a jaamu Yàlla, seen xel mën a dal. Na ko waajur yi liggéey, am kersa.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, jërëjëf Baye Ibra. Waaye yaay booy, li sëñ bi wax dégg nga ko. Léegi bëggoon nañu xam kan moo démissionné, ndax goro bi moo démissionné nangatu la boot goro biñ ko indil ci biir kër gi, wala xale bi ñëw ci kër gi moo nanguwul ku ko boot ba moom muy bon a boot njabootam? Parce que fi mu ne moom, dëgg Yàlla, ñëpp tiit nañ.
Li mu wax dëgg la. Man damay bañ ñu naan mbëggeel, mbëggeel, mbëggeel day jeex, waaye ngor moo dul jeex. Soxna Awa, boo jiitalee ngor, nga sëy te Yàlla rek tax, li nga bëgg di nga ko am. Jigéen ju taxaw ni dinaa fi jur ku baax, di nga ko jur.
Wallaay walla, jigéen da daan xas.
Ndax jigéen da daan xas ni kër gee ma jëm, néeg bee ñu ma dugal. Nee naa leen jigéen war nay fàttaliku guddi gi ñu ko muuree, waaye sa goro tamit war na fàttaliku guddi gi ñu jëlee muur la ba pare teg la ci ay tànkam.
Ñit ak i noppam.
Ñit ak i noppam. Loolu jigéen ju ko dul xalaat rek du ñit.
Dëgg la.
Te foofu la doomu aadama di ñitee. Guddi googu ñu la indee ba muur la, teg la sa goro.
Waaw, tëral la.
Tëral la.
Gis naa ñoo xam ne.
Ñu sa goro jël ñaari loxoom yi teg ko ci sa.
Ñu jël seet bi tëral ko.
Tëral ko.
Ne ko sa doom a ngi noonu.
Sa doom a ngi noonu.
Maanaam wan la ne la kii da ni nga ko uufee sa njaboot, noonu nga ko war a uufee.
Noonu nga ko war a uufee. Foofu la uuf commencé. Uuf boobu nag, boo xëyee ci suba gi, suñu ndey ja nga fa fekk, da ngay fekk moom it tamit mu uuf waa kër gi. Ndax nag ku uuful doo uufaate.
Dëgg la.
Bi mu ñëwee xëy suba wan la waa kër gi, nga xool comportement kër gi ni mu demee. Ku ñëw ni yaay lu may def, ku ñëw ni yaay lu may def, yaay ji tamit ni lu muy bëgg a def ni xaaral ma laaj seen baay.
Waaw.
Kooku uuf na
ak njabootam.
Ak njabootam, waaye tamit tënku na ci borom këram. Boo tënkoo ci sa borom kër boobu ba pare, kon xale bi ñu indi bu doful te yaruñu ko yorub dof, bu dikkee dina xam li ko fi war ci kër gi, dina xool tamit sama ndey ji ma fi fekk, ni mu toogee ci kër gi dinaa ko fi toogee.
Bañ koo jàppee goro, jàppee ko
Bañ koo jàppee goro, jàppee ko sa yaay. Waaye dafay am ñoo xam ne, sama doom, boo jëlee duñ la uuf de. Première bi nga ñëwee wàcc, ñi ngi xool seen doom lu mu la defal.
Waaw, teraanga ja lan nga indi, lan ngay yebbi si.
Teraanga gi lan ngay yebbi si, lan ngay defal kooku. Xam nga kooku bootul. Kon ki ñëw ŋàdd guro sax teraanga la ci ko xam teraanga, ndax dara tuutul ca Yàlla.
Déedéet.
Kon nag ki nga fekk si ak lu mu mën a indi, sante ko Yàlla, ndax am na sa moroom yi ko bëggoon a fekke te fekkee wuñ ko.
Dëgg la.
Kon yow mi ko fekkee, santal Yàlla. Awa, boot nañ ci dellu si waat, waaye sunu yaay yi tamit nañ ñu bootal tamit suñuy doom yi ñëw.
Dëgg la, dëgg la yaay booy, ndax damay faral di dégg mag mu baax muy wax ne li nga joxe ñu may la ku jigéen ki ba ñu mural la mu ñëw, boo joxe woon triplé bi duñ la may ku góor ka ca kër ga te mu gën faa doon gone.
Déedéet. Déedéet.
Kon bu njëkkatee nit ak i noppam ñëw teg ko ci say loxo, ñëw dénk la ko, ne la uuf ko, boot ko, bàyyi Ibra, kooku da nga koo war a uuf balaa moom muy am njaboot gu muy uuf. Na fekk goro bi mu fekk si biir kër gi mën koo uuf.
Waaw, xam nga soxna Awa, li ma la wax sànq rek, Yàlla da nga ko war a uuf, waaye Yàlla na fekk mu nangu ko. Xam nga kii ki fas yéenee sëy seey fa bokkul ak kii dikk di yër ba xam fii mu nekk ni dana fi mën a nekk, la ma fi bëgg dana ko fi mën a am wala déet.
Dëgg la.
Bokkul. Mooy li ma la wax sànq rek.
Xale yi léegi dañoo saay-saay de.
Soxna Awa, dama lay wax sama maam bu góor ki jur sama baay.
Waaw.
Li may wax sànq soxna Abi, bu njëkk mag ñi grande famille la ñuy defoon.
Waaw.
Seeni doom yu góor yi, seeni soxna ñi ngi ci biir kër gi, kenn du ŋaang, kenn du sëqat.
Dëgg la.
Man lii ci laa juddu. Kër gu mag, comme ni nga ko waxee sànq, kër grande maison, ay appartement. Kenn borom kër gi nekk ci biir kër gi, kenn doom ju ne mu dëkkal ko appartement ak jabaram ak ay njabootam. Waaye jigéen ñi ku ci aaye, muy sama yaay, muy sama tanta, muy keneen, muy beneen tanta, parce que seeni ay wujju peccorgoo nekk ci biir kër gi. Ku ci togg ba pare, doo séddale.
Waaw. Gis naa loolu.
Da ngay indi ba ci sama maam.
Gis naa loolu.
Sama maam mooy teg ndab yi, mooy séddale, mooy yamale ndab yi, mooy teg ndawal geeg lépp. Bu ñu paree ñëpp raxasu, fu ne ñu teg fa bool, jigéen ñi sukk nee, góor ñi sukk nee.
Ñëpp yem.
Du am werante, kenn du coow.
Xale yi sukk nee.
Waaye loolu nag day fekk tamit sa baay respecté sa maam ba pare, sa baay yilif njabootam. C'est très important. Xam nga njaboot tamit dañ koy yilif. Jigéen Boo bëggee sa doom barkeel ëllëg, doo ko bàyyi mu yilif la. Mag ñi daawuñu may góor gu sedd seen doom, parce que nee nañ dafay lor seen njaboot, seen sët. Mag ñi dañ daan téye seen doom ba téye seen sët. C'est très important ni nga ko wax léegi. Mag day topp doomam, topp sëtam.
Waaw.
Dana tax dana xam fi muy teg tànkam. Te itam nag lu bari du ko gaañ. Waaye ni nga ko waxee léegi, mag ñi ñu ci bari dañoo démissionné. Mag ñi nag boo ko seetee sax mën naa nekk démission, waaye mën na koo bañ a nekk tamit ci benn boor. Ndax bu fekkente ne yow da ngaa man rek, sama baay daana wax ni ma: "Ah Cuun, gisuma lu ma xam." Man ko: "Papa, looy wax ni gisuma lu ma xam?" Mu ni: "Xam beru laa gis, seen jamono dana metti. Dimbalante du am comme ñun ñu na ànde woon. Ku am rek da ngay wut sa appartement, yàgg sa njaboot ak say doom." Te effectivement noonu la demee.
Looloo am.
Soo amee da ngay bàyyi fee sa ndey ak sa baay. Bu wéeree dee loo ah naa leen saraxi. Yow ñi nga war leen a dundal.
War leen yor.
Ñoo la yor ba nga toll nii, tett la ba nga màgg, di la sàmm gannaaw Yàlla. Ba nga màgg, ba mën leen, ba ñu téye la ba nga tekki, ba nga mën a yore ak njaboot, nga naan naa leen saraxi. Te li nga yor ñoom ñoo ko moom.
Dëgg la.
Ah, wala buñ ko moomul am nañ ci wàll. Ndax ñoom ñoo tax nga mel nii ba mën a yor njaboot. Ah, yooyu yëpp dafa am importance te léegi dañ ko bàyyi. Moo tax bopp sa bopp moo am ci jamono ji. Loolu moo yàq jamono, moo yàq jamono. Surtout nag góor ñi di bàyyi seeni jabar ñu di leen yilif. Góor ñi xamatuñ li xew ci kër yi. Laajal madame. Am na ñoo xam boo dikkee wax leen dara, danaa na laajal madame. Léegi kenn ñemeetu la dem di wax ak sa mag ju góor wala sa rakk ju góor ba nga xam ni soxla nga ci moom dara, ndax laajal madame nga mu lay wax. Loolu boobu boo tey baaxut.
Baaxut.
Boobu tey baaxut. Kër góor moo koy yilif. Dëgg la, kenn waxu la bul déggoog sa jabar. Waaye am na loo xam ne soo koy def sa digganteeg say mag wala say rak wala say waajur, warul la jaar ci sa loxo jabar. Man na nanguwuma loolu, xaw ma nag.
Dëgg la.
Man nanguwuma ko. Parce que loolu tamit daa bokk ci li yàq kër yi. Daa bokk ci li yàq njaboot yi. Daa bokk ci li yàq jukko yi. Laajal madame. Dama loolu laa gis ci jamono ji.
Moo am.
Waaw. Kon soxna Awa.
Waaw.
Ni ma ko waxee rek, nañ bu ñu bëggee xale yi di ñëw baax, nañ dellu si démb.
Dellu démb.
Nañ ñu boote woon. Na mag ñi boote woon sunu baay yi. Sunu baay yi boote nu ko. Nan ko boote sunu njaboot yi.
Dëgg la.
Te won leen ëllëg fi ñuy war a jaarale seen ñoog seeni njaboot. Man ne semaine bu ne ma woote réunion sama kër. Su ma gisee loo xam ne neexuma tamit, man la man lii neexuma, bëggatuma nga def ko. Wala su ma sañoon doo ko def. Seen yaay lu ma wax du teg baat. Man loolu laa bëgg. Parce que su waxee man leen man tànguma. Parce que maa ma xew kër ga, man leen ñu naan Ibrahima daa tàng, man leen Ibrahima tàngut. Xam nga lu may bañ? La ma sama baay waxoon, bu la jigéen yilif, ndax bu la jigéen yilif rek da nga lor sa njaboot.
Yàq sa kër.
Sama njaboot gi góor ak jigéen laa bëgg ñu baax ëllëg. Moo tax du ma nangu seen yaay yilif ma. Waaw, te sama baay man la ma doon wax rek laay nettali. Sama baay daana ma wax ni ma, bu la jigéen yilif. Ku jigéen yilif sa lu bari yàqu. Ndax ba su jigéen amoon xel, bu jigéen amoon xel, duñ ko muure kër baayam guddi.
Dëgg la.
Yóbbu dugal ko ci oto lëndëm.
Waaw.
Ba max ko ci néegub lëndëm. Ba max ko ci néegub lëndëm. Kooku moo wëlbatiku dikk jënd la nga def ko sa conseiller. Waaye yow lii lu doon sa xalaat, bu fekkente ne loo war a jox sa baay mun laa wàññi ko. Bu fekkente ne loo war a may sa rakk wala sa mag mun la wàññi ko. Loolu mbootaay la.
Déedéet.
Kooku dana boot ci kër ga.
Du boot Kenn.
kooku du boot kenn. Te itam nag su sa rakk añ see wala sa mag añ sax mu mer.
Waaw.
Gii nag li muy ñëw ci kër gi daa bari nag.
Dafa bari.
Ñun lu ñuy sóor jamono neexatul. Na toog nag ci këram. Loolu mbootaay fu muy ameeti?
Amul fenn.
Luy yomb lay doon, luy jafe lay doon ci jamono.
Dëgg la.
Waaw, moo tax wax naa la ko sànq, nee naa la jamono ji jamono ju naqaree defar lay doon.
Wallaay.
Jamono yàquwul de. Nit ñi ñoo yàqu ak jikko yi.
Ay waay.
Waaye jamono yàquwul.
Ëpp naa.
Te nit ñi la ñu yàq mooy ca kaw. Depuis juddu ba lañ leen yàqee. Jamono dootul neex. Sama papa ma ko wax. Waaw, sama papa ma ko wax.
Ëpp naa de.
Te kooku mag la.
Billaay ëpp naa.
Kooku lu ma waxoon nag maa ngi teg sama bët. Nee na ma Ibrahima, bul yaakaar ne jamono dana neexati de. Yéen ngi naan jamono daa metti, day gën a metti de.
Allah.
Dootul neexati de.
Ay waay.
Kenn mënu koo defar nag.
Ah.
Waaw, kenn mënu koo defar. Axiru zaman la ñu ne, day gën a metti. Kenn ku ne noo dunde rek, noo fexe ba dunde rek ngay wut. Jeex na. L'essentiel mooy na nga dund rek.
Nañ defar jikko yi rek.
Waaw, loolu nag nan lay ànd ak jikko yu rafet. Am na ñu ko ci am nag, ndax tout li ko tubaab di wax naan toute règle a des exceptions.
Wallaay, bu ñëpp yem Am ñu gedd seen cër.
Dëgg la. Waaye nag bu ñëpp yamee am ñu gedd seen cër, am ñu gedd seen cër.
Dëgg la.
Waaye mag ñaa baaxoon, dem nañu.
Ay waay jile.
Lu ñu gis rek bénéfice.
Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Bala ñuy dem jëli suñu élément, dama dégg Baye Ibra dafa wax léegi lu am solo. Ca sama dëkk bu tedd ba Touba Mbacké, boo demee bu ñu toggee ba pare dañuy yekk ñam yëpp def ko ci bool yi. Boroom kër gi ñëw Toog, ñu tibb bool yëpp séddale, mu taxaw xool, ñu teg ndab yëpp yem, ñu yóbbu dem tegi, ku ne dem toog benn place.
séddale.
Xam nga ne kooku, ba ma ko njëkkee gis, affaire bi daf maa yéem man. Parce que wax dëgg Yàlla, ñun ñi nekk Ndakaaru moom gisuñu loolu. Borom kër gi sax du fa nekk, léeg-léeg day ñëw ñu tàngalal ko añam tegal ko. Xamuloo yow li ngay lekk ndax loolu la sa njaboot di lekk, xamuloo ndax dara, ndax am na ñoo xam ne dañ leen di beral. Da ngay togg jël la ca gën a baax jox seen papa, jël leneen di jox xale yi. Te xam nga ñoom bu dee ñoom dañuy yemale ñëpp, maanaam boot ñëpp, ndax ñëpp suñu njaboot lañu.
Waaw, ñëpp a yem.
Waaw, jërëjëf Thioune. Kon nag ñu dem jëli suñu deuxième élément, dellusiwaat ci plateau bi.
Du xeet yépp a koy def de, ndax kii xeetu kii yi, ñàkk yeeg yooyu, ñoom duñu ko def, tubaab yi duñu ko def. Presque Afrique daal la loolu bare, Afrique nga wan ci Sénégal, Mali, Guinée ak yooyu. Ni ma ko gisee mooy day téye sa doom, sa doom du daanu ci sa ginnaaw, ndax dangay takk fii benn, daal di ogganti xale bi, takkaat fii benn, day tax sax xale bi, nu ñu koy xeti, formam day jekk, waa, day jekk. Tubaar fakàlla, bu ko defee nga daal di teg sa sëru rabal, daal di aar sa doom. Loolu moom dafa am solo. Bootaay boobu ci bootaay bii rek la jóge, ndax ñi nga boot, yow yaa leen boot, ñu nekk sa ginnaaw, nga jiite leen, di defanteeg ñoom lu rafet, di defanteeg ñoom lu jub, di defanteeg ñoom lu baax, ngeen di waxtaan, ndax mbooloo moo gis am na kilifa, yow mi leen boot nag, loolu yépp daf ciy am. Tubaar fakàlla, macha Allah, ngeen nekk ci jàmm, di def lu baax, di ko wax. Yàlla bu leen nekk nag ay jeeg yu ndaw yu toll ci bootaay. Bu ngeen demee foofa, di ngeen waxtaane li xew seen kër wala dara. Bu ko defee, ki leen boot moo leen di xaw a mag tuuti, dina leen yedd ci mbootaay googu lu bare, ba boo delloo sa kër, di nga uf sa njaboot bu baax, boot leen, boot say goro, boot say njëkke, boot surga ya, ba bu ëllëgee nga am woy. Danga daan sëyi, nekk sa biir kër, yow yaa yore lépp, yow yaa yore njël bi, yow la ñuy xas, yow la ñuy def yépp, sa ginnaaw nag daal di dëgër, nga boot ñépp, doo déglu dara, ndax ëllëg sa doom am woy. Noonu lañ ko daan defee. Yaay fóot, yaay paase, yaay togg, yaay bale. Léeg-léeg nga daje seeg ñoo xam ni baax nañu, léeg-léeg nga daje seeg ñoo xam ni doy nañu waar, mais yow da ngay boot rek, boole noppi ak patt di ëllëg, ndax sëy yàggul. Gis nga fi ngay amee sa doom ak fi ngay amee sa 15, sa doom am 15 mois, 15 ans, ak fi muy amee 18 ans, bu dee jigéen mu am jabar, seede Yàlla, wala bu dee góor mu takk jabar, loolu yàggul. Moo tax dañ naan fi nga, da ko am na ñu koy taasu, dañu naan fi nga déggee seet bee ko tuut, fa nga déggee yaay maam may ma dërëm. Kon xam nga loolu yàggul, muñ ko du dara, te loolu la jigéen ñi war a continuer di ko def.
Waaw, asala, jërëjëf, kontaan naa lool. Bàjjenu gox yi moom mënuma leen a fay moom, macha Allah, macha Allah, kàddu yi rafet na, am na solo, moom tënk na wax ji yëpp nag.
Tënk na yëpp.
Tënk na lépp lépp. Fi nga déggee seet bee ko tuut, fi ngay déggee maam may ma dërëm. Maanaam njeeg yàggul.
Foofu dama fay koy feelu.
Waaw.
Dama ni njeeg yàggul. Ndax fi ne la jànq bi, ne la jeeg bi, ne la yaay ji, ne la maam ji, lépp ci 40 ans jigéen la. Leneen loo ci teg bénéfice la.
Ndeysaan.
Kon foofu la jigéen war a xare tànk tubéyam, sëy ba dee.
Ba dee.
Sëy ba jeex. Te mag ñi dañ daan sëy te Yàlla rek tax. Dañ daan sëy tamit ngir seen njaboot. Te kuy sëy te doo sóoraale sa njaboot rek, boobu sëy du dem.
Nga yàq njaboot ga.
Waaye sama doom, appartement yi ba mu xewee ba léegi ci la lu bon li xew.
Dëkk bi toj na.
Ndax ki dem nag démissionné seen kër, dem upp appartement, dem toog fa ak jabaram. Yow ku jigéen ku lu la fa dal rek, xamal ni yaa ko sóobu.
Moo tax musiba yi bari léegi.
Dinañ la fa dóor te doo mën a dem.
Kenn du la àtte.
Kenn du la àtte, doo gis ko la àtte. Ngeen ni meroo nag, meroo bi ma ci gën a bañ, mer gàddu yépp jeex na ci marché yi. Góor ñi jënd nañ ko.
Dangay wax rek.
Góor ñee koy jënd, yóbbu la ci appartement, dem lal fee mer gàddoom ca saal ba, bala ca néeg ba ngay xoole.
Déet kay.
Boobu sëy taxati na neex. Bu ñu nekkoon ci biir kër gi.
Waaw.
Am na nu mu lay xoole. Mag mu baax mu fa ni jàkk nekk. Bu la ne jàkk xool dina xam ne yow mi sa tey sa guddi neexul.
Fanaanoo, waaw.
Am nga noo fanaanoo, mu woo la ba nga ñëw. Yàgg diw li ngeen jote, yàgg diw nangam, mu waxtaan ci ba mu yegg, bu ñëwee mu taaj doomam. Waxtaan ci. Léegi boo demee sa appartement, kan moo la fay fekk?
Kenn du la fekk di la àtte.
Te léegi xale yi dem nañ ci léegi appartement yi, léegi fu sori léegi la ñuy dem. Fi nga xam ne léegi ay 6000, 7000 ci ngay fay taxi soog faa dem.
Du la ko jaral.
Mag mu ko yorul du fa dem.
Déedéet.
Njëkke lu amul temps du leen seeti. Kon xale yi nañu dellusiwaat seen xel. Waaye mag ñi tamit, soo toogee ba mu yàgg, sa doom tamit bu nekkee sa appartement tamit dee ko woo. Te léegi mag ñi dañoo ragal xale yi. Am na ci ñoo xam ne dañoo ragal seeni doom ba ñemetuñ leen ñaax ci dara.
Dëgg la.
Looloo tax nag sànq bu bari bi am.
Xam nga
Nañu delloosiwaat xel yi. Te xam ne tamit jeeg yàggul ci dara.
Yàggul.
Waaye borom këram tamit nañ ko jox kàddoom, ndax borom kër nag kàddu rek nag la am ci këram. Waaye bu nu bëggee jël nag, ñun soxna yi bëgg a jël kàddu, bëgg a jël lépp, Aakimoo lépp, day metti.
aakimoo lépp.
Dafa am nag góor ñoo xam ne Yàllaa leen bindee noppi, dañuy naïf torop, duñu def, duñu dindi. Waaye yow mi ku jigéen ki ñëw sàkk si lu baax, bëgg si lu baax, yow yaay jël nag lépp teg ko ci loxoom. Looy def ne ko: "Sëñ bi, lii kat laa bëggoon a def, lii laa waxtaanee xale yi." Xale yi ñëw, seen baay nga boole leen. Dama daan gis ñun bu ñu nekkee ay xale, loo musaan def dañ naan la: "Xaar ba sa papa ñëw."
Waaw.
Léegi nag xaaral ba sa yaay ñëw rek ko fi nekk. Moo tax kër yi tas na.
Waaw, sa yaay ngi ñëw la borom kër gi wax.
Sa yaay tamit bu ñëwee tamit, bu nee borom kër gi, borom kër gi ne doo xaar sa yaay, bu dee ku sedd la daal ne xaaral sa yaay ba mu ñëw. Waaye boo xaaral ba sa yaay ñëw, sa yaay bu ñëwee amul jot, xëy ca fajar, dellusiwaat 18 heures, kooku dina lijjanti kër?
Déedéet.
Te am na ci góor ñoo xam ne seen wéradi moo tax ñuy toog ci biir kër yi, ñooy nekk ak xale yi. Kon lu ci mën a am, nañ ko wax borom kër gi, borom kër gi fajal ko boppam.
Xam Soxna Awa, li ma ci doon bëgg a yokk léegi ci li muy wax rek, sama benn sëriñ, yal na Yàlla gën a guddal fan wéru cër.
nga ko defee rek mu neex.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Dafay wax ni jigéen li tax mu war a mën a muñ mooy bu sa doom amee 25 ans jàpp 30 ans, la mu doon liggéey ci kër gi day feeñ.
Li yaay ji doon liggéey.
Waaw.
Commencé na feeñ.
Te xoolal borom kër gi, boo amaana sax boo ko tuddee mu ni fii sama jabar ji kenn gënu ko, aka baax. Waaye Yàlla kenn du ko mën a nax.
Déedéet.
Ah, moom la muy liggéey, liggéey na ko njabootam ba noppi. Bu amee, bu juree ci, bu jabootee ci kër gi, bu taamu amee 25 ans jàpp 30, ci la ñuy xam lu mu doon def baayam, lu mu nekk woon ak baayam. Day feeñ. Te ku nanguwul a boot kenn, sa doom du boot kenn.
Déedéet. Ca la ñuy xamee ne yaay ji, yoon wi mu jaar jub na.
Waaw.
Doom jaa nga ca.
Kenn du ko boot.
Waaw.
Ma ne ko sa doom it kenn du ko boot.
Kenn du boot kenn, Kenn du la bootal.
kenn du la bootal.
Sa doom du boot kenn. Sa doom dana màgg, wéng lay def, du boot kenn. Waaye ku yaayam nangu, waaw, ku yaayam nangu, soo màggee faw nit ñi nangul la.
Waaw, gars yi wax nañ ku ndeyam nangu de.
Ku ndeyam nangu, faw nit ñi nangul la. Da ngeen yaakaar ni président yi, assemblée, justice yi ak procureur yi, da ngeen yaakaar ni seen yaay lu ñu dajoon xaw nañoo dee. Duñ ko nettali. Moo ñu nekkoon ci àll ba. Ah, lalu dénk amoon wala lalu weñ.
Ak pajaas.
Te ak pajaas ak matt. Am na lay yoo xam ne day dem ba day matt. Ventilateur amul woon. Nga dëkk ci néegum ñax.
Uppukaay.
Upp di upp. Tàngoor lu metti metti ngay upp. Nga gis léeg-léeg nga si ndax yi dàkkante ca kaw.
Dëgg la.
5 heures du matin ngay yeew.
Nga xëy aw yoonu tool ya.
Dem woli dugub ji. Génnee ci sunguf.
Dem teen.
Kii ci cere. Dem teen. Dem teen rooti. Léegi rooti amul te robinet wu am.
Ci biir kër.
Ventilateur yaa ngi tàkk.
Rooti ndoxum teen bu neex.
nga tëdd ci lal bu nooy
Rooti ndoxum robinet bu naqari. Lii ngay naan, lii ngay liggéeyee.
Waaw, te jigéen ñi li ñu fannoo mooy sama matelas bi de maa ngi ko jëndee 150 000. Matelas Rasoul la. Ah, matelas Rasoul boo xam ne dégguloo sa jëkkër.
Orthopédique.
Lu mu la sant nga bañ. Lu muy jariñ? Bu ca am doom de. Bu fekkente ni dégguloo sa jëkkër, baye boo nga def planning bañ ca am doom.
Ëpp naa def.
Waaw, parce que boo ko ci amee wuyu lay doon.
Ah.
Mu yéen da ngaa yaakaar ne Yàlla yëfi mi da koy maye. Koo dégg ni Yàlla may na ma rek xaw naa dee, wala yaayam xaw naa dee.
Wallaay wallaay.
Xoolal Sëñ Tuubaa mi nu yaakaar tey ak ëllëg.
Wallaay Mbàkke Balaay.
Maam Jaara bi muy dem lu mu def? Dafa xas.
Dafa xas.
Dafa ne nañ ma jox kaamil. Mu ubbi kaamil yem ci laa nabi ba'da Muhammad. Lii rek aay bi dong ma jaaxal. Waaye bu doon aay bi ma xam danaa indi yonent. Waaye fa ma jëm danaa fi indi loo xam dana tiim ñëpp, kenn ci man dara.
Wallaay, wallaay.
Xoolal jigéen joo xam ni 13 at ngay jëm sa kër nga wax lii.
13 ans.
Te 13 at laa la wax de. Te xoolal par rapport ak jigéen ñi.
Wala
ñu yor appartement ñëpp am nañ 40 at wala 30 at.
20 ans, 25 ans.
25 ans.
Waaw, ñooñu de duñu xas. Waaye nag ku ñu muurul nga sëyi. Yaa tëb tëb dem ni nga ko waxee sànq. Nooy xase? Buñ la muuree nga sëyi, ya ca war yëpp defuñu ko. Da ngay dellu seen kër rek.
Waaw, foofu dinaa fi ñëw tuuti. Dangay ñëw sa kër dellu, waaye dafa am jigéen ñoo xam ne lu ñu dogu Yàlla dimbali leen ci.
Da ngay am fulla.
Ndax dafa am ñoo xam ne dañoo am dëgër laay. Te dañoo am ñoo xam ne tamit fu ñu xas ba toog, dee rek leen fay jële. Dara mënu leen faa jële. Da nga wax sànq ni dafa am jigéen ñoo xam ni, gis nga doomi ñaareel, lu ci ëpp ci àdduna moo fi tedd.
Day tekk.
Ndax lu tax? Gis nga sunu sëriñ si ñuy tudd ñii ñëpp tey, ñëpp ay doomi ñaareel lañu.
Gis nga séet.
Doomi aawo yi baax nañ de, soxna Abi.
Déglu ma rek ma ñëw foofu.
Bu fekkee ci biir kër sëriñ si, doomu aawo yi baax nañ.
Waa, déglu ma rek ma ñëw foofu. May ma foofu rek ma ñëw tuuti.
Waaw, yow lay déglu.
Parce que doomi ñaareel, xam nga séet dafa neex. Te doom ju sa sosoo bay barkel. Te dañuy takk suñu seen aawa, nekk ak moom, ñu teg la fa. Bu ñu takkee ñaareel dem ñibbili ko. Ci biir ceetu googu. Te jigéen ceetu rek la man.
Waaw, ceetu rek la ñu man.
Ceetu rek la ñu man.
Sëy sëyaat.
Loo laal, loo laal ñu ni Loo laal mu barkeel.
sëy sëyaat lañu mu barkeel.
Moo tax bu fa doom juddoo barkeel.
Waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, soxna Abi. Waaye nag doomu ñaareel yi, doomu aawo yi baax nañ de.
Waaw.
Doomu aawo yi baax.
Doomu aawo yi baax nañu, ndax ni nga ko waxee léegi, ni ma la wax sànq rek, Maam Jaara Buso jiituwul ci kër ga. Kër Momar Anta Saly. Ñaareel la.
Li may wax ak sax mi ngi
baax na.
Jiituwu fa ndax Maam Anta Njaay ko jëli.
Waaw.
Yaayu sëñ Gaawaan. Moo ko jëli. Daana nu ànd ñoom ñaar sax, nee nañu kenn ku ne di xas ak yaayu Maam Cerno. Kenn ku ne naan sa morom looy indi ci kër gi ak looy juut ci kër gi. Ñuy xasante. Waaye ci biir xasante woowu dañoo juboo woon. Nekk benn. Ku bëgg a yanu dara sax, sa morom ni la indi ma yanu ko. Ñoom ñoo liggéeyal seen njaboot. Xoolal tey, ñoom lañu yaakaar tey ak ëllëg.
Baye Ibra, doguma la de. Doguma la de. Waxuma la dara. Xoolal complicité bi nekk si ñoom ñooñu nga xam ne dañoo bokkoon borom kër.
Borom kër.
Maanaam léegi xoolal wujje gi nekk léegi ci suñu biir nii fi mu ne nii. Nit ak wujjam duñu laale, duñu jege. Sa jëkkër takk na ñaareel, bu mu ma nuy si, bugguma koo xam, soxlawu ma koo xam, bugguma am ak moom benn relation. Lu ñaaw lu bon rek ngeen di jëflante. Ñooñu, est-ce que tey ëllëg ñoom seen njaboot dinañ màgg bay mën a bootante?
Waaye foofu sama doom dinaa fa wax loo xam ni ci yaay yi la. Ndax buñ la takkalee wujju, sa yaay fajar lay jóg. Fu sëriñ nekk dina fa dem.
Ak am jot.
Dem utali la ay, nee na daf lay utali ay muslaay ki déebaay.
Ñaan, waaw.
Ñaan dikk ñëw. Waaw, bu la indilee ñaan dana tee gémminam ci lu rafet, wax ci lu rafet. Waaye da lay ñëw ne la dinaa la xamal leen de, wujju la de. Na nga ko def lii, na nga ko wax lii. Sa jëkkër nag moom na nga ko jël teg ko fee. Comme que moom dafa doyal ci yow ba dem takkali la, defanteel ak moom.
Ëpp naa def de.
Jooju ndey bëgg na doomam Sëy.
sëy? Déedéet. Déedéet.
Sa nawle da daan ñëw, sa yaay ñëw ne la ah, Am nga rakk de.
am nga rakk. Na nga ko boot.
Na nga ko boot nag. Na nga ko boot na mu gën a rafete.
Bul am nu ko mag ñi di waxee.
Bul am béjjëni Ginnaaw.
ginnaaw. Moom it bu mu am béjjëni dënn.
Bu mu am béjjëni dënn. Na nga ko boot bootaay bu rafet. Ngeen ànd te jàppale seen borom kër bi.
Te Yàlla rek tax.
Ndax seen borom kër bi rek ngeen am te Yàlla rek tax. Loolu bu jiitoo ci nopp, xol taataan ko, lu baax rek fay nekk. Waaye su fekkee xale bi dañ koo takkal wujj, nga ni ñokket jël sa téléphone woote, ah hee, man de bu doon man la ba ma ca tolloo.
Lii la def.
Ba ma defee lii wax lii. Waa nga di ko wax xale ci muy ca nga war koo dalal. Xale ba kenn du am.
Du ñu ànd.
Du ñu ànd.
Du ñu bootante mukk.
Du ñu bootante. Te léegi jamono ji li ko yàq tamit mag ñi ci lañu de.
Ñoom ñi war a defar.
Ñi war a defar tey yàq mu ëpp léegi ñi nga xam ne dañuy defar.
Tiit jot na.
Tiit jot na. Li mu waxoon sànq ñëw rek.
Wallaahi, tiit jot
ni jamono toll nañu foo xam ni suñu amul mille chance di dootul defarooti. Waaye nañu defar jikko yi. Bu ñu defaree jikko yi, taataan xelu mag ñi, tey wax ak mag ñi, tey dégg tamit waxi mag ñi rek dina neex.
Waaye léegi soxna Awa.
Waay bay.
Li soxna Abi wax léegi, ni nañu defar jikko yi. Kan mooy defar jikko yi?
Moom laa
Yéen ku ngeen jàpp ni mooy defar jikko yi? Ki war a defar jikko yi mooy sunu borom. Te nee na pour ngeen am jikko yi rafet fii ngeen di jaar. Léegi nag ñoom ñu bàyyi foofee fan war a jaar, fanu Yàlla jaar nañ fa.
Ca yoon wa.
Pour am ay jikko yu rafet. Ñu ni ko fa tegg, jaar sunu yoonu bopp bëgg am jikko yu rafet. Mënatu la ne.
Waaw Baye Ibra, léegi loolu lu ciy pexe?
Lu ci pexe mooy kenn ku ne wécc sa roq rek, naka suñu tubaab waxoon, di jaamu Yàlla. Boo wàccee dama toj sa roq jaamu Yàlla. Ndax jamonoy aquri zaman la, jamonoy nëbbu la, jamonoy wéetaay la, jamonoy maandu la, waaw, jamonoy muñ la. Ñeent yi daal ku mu nekk ci yow, nga nangoo wéet, nangoo muñ, bañ a jëli fi jàmbur, def la nga man, wax loo man, soo tëddee nelaw, ku ko ci def noppaliku. Waaye jamono jii li ma la wax lii dootul sedd.
Ëpp naa def de.
Waaw, xale yi bu ñu màggee yóbbuñu leen daara. Lu néew ci doomu aadama yi ngay gis ñu yóbbu seen doom daara.
Man kay Baye Ibra.
Jardin lañ ko yóbbu. Première section, deuxième section, troisième section.
Crèche lay njëkke.
Nga dugg sixième ñu ba max la. Sa jikko ni muy rafetee. Tubaab bi naxee dong la jàngale.
Crèche lay njëkke.
Waaye léegi nag boo demee ca daara ja, yaa ngay jàng alxuraan. Waxtu julli du la raw. Su weeru koor dikkee ngay jéem. Léeg-léeg ñu xiifal la. Te xiif dafa bokk ci Liy defar jikko ëllëg. Ndax teel koo tàmm dana tax ëllëg nga mën a maandu ci lu bari. Loolu lépp nag daaraa koy maye. Waaye jardin d'enfant, sa doom ji nga yóbbu daara première section, saag lañ lay wax jëndal ko ko. Ak lan? Def ci fruit, boisson, pomme, banane, orange. Kooku bu demee lu muy lekk jàng, day lekk.
Woy.
Di woy, di fecc.
Ak tàcc.
Waaw, kooku nan la jikkoom di mën a rafet ba ëllëg mu mën a boot ñeneen?
Moo ma jaaxal.
Foofee lay tàmbalee jàng nag beru. Dootul mën a boot kenn, day bon rek.
Ëpp naa def de.
Waaw, dootul mën a boot kenn. Day bon rek. Ñun ñoo bàyyi yoon wi nu Yàlla jaarloo ngir ñu am mën a jikko, am jikko yu rafet, jaar suñuy yoonu bopp. Kenn ku ne yaakaar na yoon wa nga jaar da nga àgg, fekk doo dem. Munta ne.
Da ngay gëlëm.
Waaw.
Waaye Baye Ibra, nañu delluwaat rek.
waaye yaay, Xaaral. Fi mu ne moom, wax dëgg Yàlla, waxtaan wi neex na neex goo xam ne te ñu ngi may signaler ne waxtu wi ñu mayoon mu ngi jeex.
Jeex, dëgg la.
Ah, gis nga affaire yi ni mu demee muy télévision. Yaay, dama lay bàyyi nga wax sa kàddu gu mujj, nga jaare fa tàggoo.
Waa, maa ngi sant Yàlla.
Ñëwal, ñëwal ba pare rek ci li nga doon bëgg a ñambaas ko ba pare nga doog a tàggoo, ñambaasal. Ndax fi mu ne moom ñun tiit nañu, jaxasoo nañ, ñun ñi yor njaboot bu ndaw.
Soo nee jamono day gën a yàqu, ak ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy déglu dina am ñu tiit.
Dëgg la.
Tiit nañ kay.
Nañu jëlaat xale yi rek, bootaat leen. Suñ leen bootaatee te déglu tamit waxi mag ñi, te nangu tamit ñu boot ñu rek, àdduna dina delluwaat. Nañu defaraat jikko yi rek, jikko yi rek a yàqu.
Doy na waar.
Ndax àdduna fa mu nekkoon fa la nekk ba tey, fa jant daan sowe ba tey fa lay sowe. Nañu booloowaat rek, dajaloowaat rek, te ñeme tamit ñu boot ñu. Buñ ñu bootee te ñu dégg ndigal rek, àdduna bi dina dox.
Wax nga ko nag.
Yàlla baax.
Yaa ni ñeme ñu boot nu de.
Yaay
yaa ni ñeme ñu boot nu de.
Waa, sama doom, maa ngi sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad, di la sant, di rafetlu tamit plateau bi ci heure biñ ko ñëwee def ko tamit ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah, macha Allah.
Macha Allah, waxtaan wi tegu na ci yoon.
Neex na, am na solo.
Am na solo torop. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaam.
Jërëjëf yaay booy Ba Pulo Jéeri, fi nga jóge sori na lool lool, yëg ak safoog faale rek moo tax nga ñëw wuy si ma, ma nga jóge ba Pout.
Ak sa
waaw, xëy Pout ñëw pour teewe si émission bi. Kontaan naa ci yow lool, Ba Pulo Jéeri. Yàlla na Yàlla may la gudd fan gu ànd ak wér. Nga toog bañ lay teeru yoonu Màkka, Yàlla barkeel njaboot gi. Baye Ibra, ma jox la kàddu gi.
Waaw, xanaa di la sant rek. Ndax lii nga ma def loo sax, wax dëgg Yàlla, gëj naa ko def.
Dëgg la, yow sama waay nga.
Man daanaka li ma la wax sànq rek, man lu ci ëpp léegi damaa toog sama kër. Lu may liggéey daal sama kër laa koy liggéeyee. Su ma génnee farata rek moo may génnee.
Dëgg la.
Après ma delluwaat sama kër.
Dëgg la.
Kon maa ngi lay sant ci lii nga ma def loo tey. Ndax dafa am yu ma yàggal lañ ci yoo xam ni damaa am yéene wax ko, te xëy na sunu Borom dogalagu ko. Kon ma lay sant ci lii nga ma wax nii, lii tey di soxna Awa. Li nga wax dëgg la, maag yow yàgg nañu.
Dëgg la.
Waaw, yàgg nañu. Fii Waaw kay.
cheminé nañ fu ne.
Di sant itam soxna Abi ci xam bi ma ko xam léegi. Tey laa dajeeg moom, waaye mel na ba ma xamanteeg moom léegi ëpp na 50 at.
Nit ku baax la, nit
xam naa ni nit ku baax la, ndax waxtaan nañ lu yàgg ci biir. Waaye di sant tamit mboolem téléspectateur yi doon déglu. Di leen wax ni lépp luñ ci juum rek, jubluwuñ ko ci. Waaye ak defar dong lañ ciy jublu. Di sant mboolem télé bi ak directeur général bi yëpp, ñu ngi leen di sant, ñoom ñu mën a taxawal lii ba na mën a may nit ñu mën a waxtaan ba mën a wax seeni soxla ak wax li xew ci jamono. Kon di doolee ñaanal rek Sëriñ Muntaxa Sëriñ Basiiru, sunu Borom gën ko fee yàggal, may ko wér ak kattan. Waaye di ko ñaanal te mboolem kilifa diine yëpp nag, ndax ñi fi nekkal l'islam, ak di ko ñaanal kilifa aada yëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaw, ñu ngi ñaan sunu Borom mu jàppale nu ba li nga xam ne moom la ñu yéene ci àdduna rek, ci jamono rek, ñu def ci lu kawe suñu jot. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp. Salaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Thioune, jërëjëf Thioune, kontaan naa lool lool. Li nga def yëg la ak safoog faale. Maag yow, ni nga ko waxee, dañoo yàgg, macha Allah, ànd cheminé noo fu ne. Lu ma nekk yaa nga ca, loo nekk maa nga ca. Yal na Yàlla may la gudd fan gu ànd ak wér, dolli sutura bi ak xéewal gi, ni ñu ko waxee rek. Yal nañ Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla may ñu sàmm sunu njaboot gi ba ñu jub. Baye Ibra, li mu wax sànq dina tiital njaboot yu baree bari, àdduna dootul jag. Nañ ñaan Yàlla mu ñuy jagalal. Yal nañ Yàlla boole defal jàmm, ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën. Yal nañ Yàlla may ñu teewe ko altine bi di ñëw, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ lool, merci beaucoup.